تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp programme groupe communication UCAB FM, UCAB TV. Ñu dikkaat ak yéen ci sunu naafilaay bés bi, ñi nga xam ne ñoo ngi koy jukkee ci Oratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu, yal na Yàlla yokk ko yërmande. Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci guddik 22. Ku ci julli ñaari raka, raka bu ci ne ginnaaw faatiha mu jàng sabbi isma, su paree mu teg ci inna anzalnaahu, su paree mu teg ci qul huwallahu ahad, teg ci falaxi, teg ci naasi. Yooyu yépp nag lu ci ne da koy jàng ñetti yoon. Guddi 22 sopp nañ ko ci julli ñaari raka, raka bu ci ne ginnaaw faatixa day jàng sabbi isma, su paree mu teg ci inna anzalnaahu, teg ci qul huwallahu ahad, teg ci falaxi muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak naasi, lu ci ne ñetti yoon. Mbokk yi, bokk na ci ay njariñam, képp koo xam ne taxawe nga julli googu, Yàlla dina ko tabaxal ci àjjana 70 dëkk yoo xam ne bu ci ne 1000 néeg ñoo cay ne. Mbokk yi, suñ boroom dina ko jéggal ay bàkkaaram, suñ boroom dina ko musal ci ak ñàkk, suñ boroom dina ko musal ci ak xiif. Mbokk yi, képp koo xam ne taxawe nga julli googu itam, suñ boroom dina la jéggal say bàkkaar bala nga jógee barab bi nga xam ne moom nga ko doon defee. Wasalaamu aleykum.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.